Député, vice président nga communiqué nii, ah du cëram daanu na. 21 heures jot na, ñu jeexale ko dernier point.
Mbirum Azura bi. Déggal ma naan Azura sax, mbirum Zarko, moom mi nga xamante ne kon selon information yi nga xamante ne am nañ ko, dañ ko convoqué woon par li nga xamante ne moo di téléphone, waaye mujjul woon ñëw ba tey. Xaaral ma ñëwaat ci par rapport ak li nga xamante ne moom moo di article bi.
Jot na nit yi dañ la fi ba dem de. Ngay benn wax mu gaaw, ngay benn bennal nit yi dañuy dem bala fi des. Sonko li ñuy déglu ji dama la fi ba dee.
Bul dàq li ñu am.
Dañuy dem nga naa may.
D'accord, ñu ñëw ci mbirum moom moomu lee di Aljuma Diallo alias Zarko. Kon moom mi lee, selon information bi nga xam ne suñu naataango yii di waa Seneweb daal dinañ ko am, ñii di waa division des investigations criminelles dañ ko convoqué woon tey ci altine ji bu 15 heures jotee, waaye mujjul ñëw foofee ca loko ya. Li ni mel nag, ginnaaw bi mu amee, selon information bi ba tey, ginnaaw bu rendez-vous bi jotee, ñii di waa élément yu division des investigations criminelles dem nañu sax ba ca këram ngir remettre ko li nga xam te moo di une convocation, waaye daanaka information bi suñu naataango yooyu ñu ngi koy xamal, ñu ñuy xamal ne kon fekkuñ ko ci kër googee, te également téléphone am daanaka dañ fa inactif, maanaam mënuñ ko si jot. Ci fàttali nag, moom moomu lay di Zarko dafa jote woon ak kenn ci wala adversaire am bi nga xam ne moo di Kabiru Adeniran foofee ca Côte d'Ivoire. Ginnaaw kon mbir mi lee nag bi tollé bi mu daal di suscité yëpp ci par rapport ak agression boobule, parquet bi dafa mettre en branle li nga xam ne moo di la machine judiciaire ngir ñu daal di kon lijjanti mbir moomee ñu koy toppee nag mbirum coups et blessures volontaires. Kon moom moomule Zarko, boo moytuwul yoon dina dal ci kawam par rapport ak li nga xam ne di comportement wala acte boobu nga xam ne posé na ko. Sa jàngat, Daouda?
Yoon day def li nga xam ne moo di liggéeyam. Ñoom nag dañoo juum, parce que Zarko bu nekkee ne li muy jëf ba mu ko jëfee ba pare bi police di ñëw fekk ko fa. Beneen bi muy dem, drapeau Sénégal la yóbbaale woon. Yaakaar naa ne kooku du koy convoqué, koy fekk ji këram la. Ne ko coppet. Rawatina ni ma ko waxee ne ab pénc la. Yéen ñoo ngi leen di waxal li ngeen nekkee ci réew mi, pareeguñu, ngeen dem sol drapeau Sénégal di def leen na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Naam, jox nañ ko convocation, ñëwul, dem nañ këram fekkuñu ko fa. Fi ñu toll nag, boo xefalee làmb ja mu nar a amal ak li nga xam ne moo di Sa Thiès, moom nar na tax li nga xam ne moo di suuf. Yéen seen làmb ji wax nañ ko, ñu nar a arrêté xataraayu cool yi bari. Ngeen ñëw foog ne di ngeen civilisé fii ngeen di yem, ngeen jël drapeau Sénégal yóbbu ko feneen yàq. Loolu mënul ne amet, c'est impossible. Mbër du sport àndul ak violence. Na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Maintenant nag ñoo ngi koy war. Li ma si metti nag, peut-être làmb ji mu nar a dox ak Sa Thiès nar na amee jeexital, et yoon day def li nga xam ne moo di liggéeyam. Dañ na la même boo nekkee resort, nga nekk doomi Sénégal dem beneen dëkk, loo fa mënti def, boo ñëwee fi yoon war na mën a dal sa kaw. Si mbir mi procureur da si autosaisir, parce que dangaa dem dëkki jàmbur fekk fa doomi jàmbur def ko loo xam ne jaarul yoon. Li ma ca metti mooy lu tax kooku plaintewul, ñu ne dañuy baale. Làmb la bëri, nit ki dajale xaalis jox la, ngay attaqué doomu jàmbur, c'est impossible, loolu mënul ne. Na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam.
Jërëjëf Daouda.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Kon ñoo lay sant bu baax a baax, ba suba ak jàmm incha allah rabbi.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Merci, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yi ñu doon gunge ba tey, Mame Diarra Sarr, Rougui Aw, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, Soda Maxem Sey, Ndey Fatou Ba, Xaban Ndiaye ci foofee ca Espagne, Rougui Aw, Biboulaye Touré, Fatou Sène, Ibrahima Diop ak képp koo xam te nag yaa ngi doon ànd ak ñun si jotaay bi lee. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, jox leen dig daje ëllëg incha allah rabbi si seen émission matinale 313. Gërëm également waa régie bi, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, ñu fanaan ci jàmm.